Asalaamaaleykum wa rahmatulah, mbokk jullit yi, mbokk taalibe bi, yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo si naan seen site Ahloul Café TV. Ba léegi rek ñu ngi ànd ak soxna Maam Issa Mbacke Ahlu Café Touba ci liggéey bu am solo bi nga xam te ne moom la baaxoo amal saa su ne. Gis na nag ñu ngi nekk fi nga xam te ne moo di Corniche Serigne Cheikh, waaye ci ndigal soxna Maam Issa Mbacke Ahlu Café Touba muy journée reboisement 2023. Gis nañ sëriñ bi jox Baye Fall li nga xam moo ndigal ngir ñu jëmbat li nga xam moo di garab yi. Ginnaaw bi nga xam te déggee nañ garab yi nga xam ne moo waroon tali bi lépp, waaye gënoon nañ ndigal ngir ñu def li nga xam ne moo di ay garab, muy garab yi méngoog jamono bi. Gis noonu ñu indaale café di ko war ko jëbbal ki nga xam ne moo di Serigne Fallou mi nga xamante ni tey mën nañ ne moo fi teewal xalif général des Baye Fall fi nga xamante ni moo di ci liggéey bi nga xam ne moo di jëmbatu garab gi. Gis noonu waa Ahlu Café Touba nekk noonu ci kanamu Serigne bi, waaye di jëbbal li nga xam moo di Serigne bi liggéey bi café gi. Waaye bañ ko jëbbalee Serigne bi ba noppi nag, Serigne bi joxaan ñu ndigal, ginnaaw xam ne Serigne barkeel na ba noppi ci café gi, jox ñu ndigal ngir ñu séddale mbokki Baye Fall yi nga xam ne Yàlla dogal na ñu ngi ci liggéey bi café gi nga xamante ni moom la bawoo si soxna Maam Issa Mbacke Ahlu Café jëm ci li nga xamante ni moo di mbokki taalibe yi. Di ñaanal ki nga xamante ni moo di soxna Maam Issa Mbacke Ahlu Café bintum Serigne Modou Faty Khary, waaye ni Cheikh Massamba, Yàlla suñu borom gën ko fa yàggal tamit ko wér. Wax dëgg fa Yàlla liggéey bi am na solo lool, ba tax na sax mbokki taalibe yi lépp bañ gisee li nga xamante ni moo di waa Ahlu Café, ñu bari ñëw nañ di ñaan si li nga xam ne moo di café. Ku ne xam ne ne buñ ne café moom xel yëpp dem ci murit ak Baye Fall, ndax ku ne xam ne ne mën nañ ne liggéey boo ci nekkee sa yaram bu tàngee rek daanaka da ngay soxla li nga xam te ne moo di café Touba gi. Ba tax na gis ngeen mbokki taalibe yi ñu ngi jëmbat garab gi, waaye teewul ne ñu ngi naan café gi nga xamante ni moo di café soxna Maam Issa Mbacke Ahlu Café Touba gi nga xamante ni suñu borom dogal na soxna si yabal ay ndaw ñu ñëw indi fi café gi ci ndigal soxna Maam Issa Mbacke Ahlu Café. Ñu di ko ñaanal rek suñu borom gën koo defal tawfeex ci liggéey bi. Wax dëgg fa Yàlla mbokki taalibe yi ñu ngi sant bu baax a baax tey naan. Waaw, ku ne xam na ne café gi moom dafa mucc ayib, ndax murid moom buñu liggéey ba seen yaram tàng dinañ soxla café. Ba tax na gis ngeen mbokki taalibe yi ñu ngi bawoo fu ne di ñëw di laajte kaas ngir jël si li nga xam te ne moo di café Touba gi. Ngeen gis noonu muy lu am solo lool, macha Allah. Ñu gis noonu rek fu ne mbokki taalibe rek ñu ngi fay bawoo di ñëw ci liggéey bi, waaye gis ngeen noonu jëwriñ noonu nekk noonu, macha Allah, mi jàmbaar la moom tam ci liggéey bi. Waaw, tarkal la. Dëgg Yàlla mbokk taalibe ñu ngi naan tey sant, ñu ngi naan tey sant, ndax café gi moom ku ne xam na ne moom café gi leneen la. Waaw, macha Allah, ñu ngi ñaan rek mboolem ñi nga xam te ne Yàlla dogal na fu ñu mënti bawoo rek ñëw ci liggéey bi nga xamante ni moom la sëriñ bi joxoon li nga xam moo di Baye Fall, Yàlla suñu borom gën leen see defal tawfeex, gën leen a defal mboolem aajo bu waaye indi rek, Yàlla na ko Yàlla suñu borom saafara. Waaw, mbokki taalibe yi ñoom tamit ñu ngi noonu ci café gi rek, macha Allah, di séddale comme niñ ko baaxoo waxee rek. Mbokki taalibe yi ñu ngi jëmbat garab yi, waaye nag mbokki taalibe yi jëm tamit ñu ngi ci café Touba gi di ko séddale. Te ku ne xam ne Sëriñ Touba mu jógee si géej gi café la indi sëriñ ca, waaye café googu nag ku ne xam ne ne soxna Asta Gawane da ci amoon cër, waaye soxna Asta Gawane ci baaxam ku ne xam ne amul leer, waaye nag soxna Maam Issa Mbacke ci keppaaru soxna Asta Gawane ci la yoroo. Soxna Asta Gawane rafetal ko li nga xam ne moo di café gi. Café gi nag wër na kàpp jamono, bu yàggu rek gis ngeen café gi penku, buñ ne penku rek xel yëpp dem ci Makka. Waaw, waaye gis ngeen jàmbaar ñoom tamit nekk noonu rek ndeysaan, ginnaaw xam ne séddale nañ café gi mu nopp, waaye ñu ngi ci li nga xam ne moo di garab yi. Ginnaaw xam ne jëbal nañ Serigne Fallou garab yi nii, mbokki taal di ko wàccee ci li nga xam ne moo di oto bi, macha Allah. Gis ngeen noonu jëwriñ yi nekk noonu, jàmbaar yi Serigne Touba yi, ñu ngi leen a ñaan rek ci barkeb Minanul Baaxil Xadim, Yàlla suñu borom gën leen defal tawfeex, ndaxte liggéey bi moom macha Allah am na solo lool, am na solo lool mbokki taalibe yi. Ba tax na ñu ngi jël garab yi di ci ànd ak mbégte, waaye di ci ànd ak li nga xamante ni moo di plaisir. Waaw, nga xam ne Baye Fall mu amul leen lu dul ndigal, saa su ndigal jot ñëwee rek dañ koy jëfee, xaaral leneen. Waaw, ñu ngi ñaanal ki nga xamante ni moo di sunu jàmbaar bi nga xamante ni mooy soxna Maam Issa Ahlu Café, Yàlla suñu borom tamit gën koo defal tawfeex. Wax dëgg fa Yàlla nag mi ngi ko fekk ci ab liggéey, waaye teewul nag fépp nga xamante ni ñu ngi fay liggéeyal Serigne Touba rek mi ngi yebal ay ndawam, waaye mi ngi yebal ñi nga xamante ni ñoo di ay soldaaram, ñi nga xam ne ñoo nekk ci café gi, nga xamante ni ñu gën leen a ràññee ci li nga xamante ni moo di xale café gi, macha Allah.